Bu lambu ji sajje mbar ma waaf sa geew ba, diggante Mbay Sapar ak Bari Doole nar na neex. Bu lambu ji sajje mbar ma waaf sa geew ba, diggante Mbay Sapar ak Bari Doole nar na neex. Bass Dioum et frère moo tëgg combat bi, ñi ne Bass Dioum et frère, ñi ne Bass Dioum promoteur. Sa combat bi nar na neex, ñi laaj naan lum leen tegal. Mbay Sapar de moom nee na sax billaay moo koy gagné. Am xar lan teg ak 25 000 yi ku koy gagné. Mbay Sapar nee na bu bis ba dama lay jàpp daan yóbbu ndam li sunu kër.
Seet xar gi seet na de, waaye wax guma si wax ji de. Xarum tabaski fan laa koy jëlee laa xam man xarum tabaski. Yàlla baax na, naa jàpp si Yàlla rek, naa Yàlla dana ñëw. Waaw, waaye tabaski nag xar moom force la rek, xar moom force rek. Ah, lii di métti na. Tabaski dañoo doon wax boo amul xar nga rey ginaar. Waaw, tabaski kii xar yi dañoo cher de, xar yi dañ kaa waroon wàññi. Waaw, président Macky Sall na si wax, na wàññi xar yi, xar dafa cher trop. Waaw, baax na, waaye Yàlla dana ñëw. Maa toog nii rek, kër gi sedd na guy seet.
Tabaski aha nan seeti ba xam fu ni mujjee, ñu ne ku ko tagg, ñu ne ku
Maa ngi dégg ngay commenter ci wàllum tabaski.
Tabaski kat ku si commentaire de da ngaa ñàkk loo commentaire. Tabaski jub si na ba pare.
Ah, xar daa yomb
xar amoo xar. Tabaski yow xar bu xar moo laal ñu naan ay 200 000 ak yooyu nag, xar mu tuuti.
Dama am sax benn xar promoteur boo xam ne làmb lay tëgg.
Ah.
Waaw, 25 000 ak tegal benn xar. Mais est-ce que mën ngaa bëri père?
Man soo jógee mbër ji nga wéy ah yëg soo jógee mbër ji nga yëngal, soo jógee mbër ji.
Waaw, léegi toogaay amatul, léegi ñëw yóbbu la.
Ah Dama bàkk léegi, damaa sonn, xaaral ma toog.
Ah, que yow mënoo bëri.
Waaye mën naa bëre waay.
Waaw, toogaay amatul ñu dem.
Ñu dem nga yóbbu ma si promoteur bi. Xar lay teg ak 25 000.
Waaw.
Ñu dem, amul toogaay amul.
Toogaay amatul.
Yow yoon ma seet.
Ah.
Seet bi Yoon ma seet bi sàcc laa bëri.
yow ma ci wax garaaw.
Lambu ji sajje mbar ma waaf sa geew ba, diggante Mbay Sapar ak Bari Doole nar na neex. Bu lambu ji sajje mbar ma waaf sa geew ba, diggante Mbay Sapar ak Bari Doole.